Sénégal, salaamaaleykum àdduna. Man Mor Ndiaye, seen xarit, seen doom, seen artiste. Man maa ñëwaat tey ci seen chaîne bu mag bii di IRA TV ak ci seen émission bu mag bii di doxantu. Doxantu nag tey dañoo ñëw seet si suñu benn kilifa gu mag fii ak Kër Massar, defal ko surprise, ndax boo nee Kër Massar xel yi am fu mu dem, soo nee Kër Massar xel yi dem ci benn doyen bu mag ñu naan ko kan, muy le coordonnateur du parti LDR Yeesal au niveau du département du Kër Massar, muy doyen Doudou Keita. Waaye man dama naan ko doyen Doudou Soundiata Keita, ndax sët la ci jàmbaar jooju ñu naan Soundiata Keita. Wane fi ay preuve am, wane fi boppam Kër Massar. Kër Massar fii ñëpp a koo xam, macha Allah. Depuis mu nekk fi ba léegi, dañ naan soo fi new su amuloon mu ñaaw, ndax nekk na kilifa goo xamante ni tànqam luwul kenn, seetaanul kenn, te Kër Massar rek moo ko ñor. Damay dégg kenn ku ci ne naan guddi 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 fa nga dëkk, waaye moom boo ko waxee mu ne la guddi guddi Kër Massar. Lu mu am Kër Massar moo ko gënal. Te ñu ñëw bett ko nag, xam naa ni defal nañ ko surprise, war koo nuyu. Doyen, ñu ngi lay siyaar.
Ziar naa la, na ngeen def?
Sant Yàlla.
Alhamdulilah, sant Yàlla.
Doyen, tey dañoo ñëw bett la fii sa kër ci bis bu màgg, muy bis bi nga xamante ne ci nga war a def tey sa déclaration. Lan ngay ressentir?
Bon, mbégte, di dundee yaakaar aussi, parce que bis la boo xam ne si sama dundum politique pour li nekk suñu kanam lu si am solo la, parce que bis la boo xam ne si la ma askanu Kër Massar wala déglu, si la ma réew mi war a déglu, si la ma àddina si war a déglu, pour ma génnee li nga xam ne moo nekk si man si fu ñu jëm en janvier 2022. Donc bis bu mag la si man, bis bu am solo la si man. Di si dundee yaakaar nag que li ma si séntu dinaa ko si escompté, dinaa ko am. Voilà, donc voilà daal pour le moment li ma war a mën a wax en attendant nag événement yi.
Ci bi ñuy doxantu dañoo jaar foofu noonu fii bis événement bi war a am, mais gis nañu xale yi fugg bi ñu àndal ci organisation bi ak mobilisation bi ñu def ci organisation bi ak engouement bi ñu am vraiment. Mais loolu lan la lay def tey?
Waaw, xam nga balaa bis bi di am dafa am ay daje sama digganteeg ndawu quartier bi, sama digganteeg jigéenu quartier bi, sama digganteeg magu quartier bi, nga xam ne su ma dee yaakaar fa laa war a jëkk yaakaar, amee yaakaar, dooga nag génn quartier bi pour wuti ñi nga xam ne maag ñoom ñoo bokk si li ñuy yëngatu, muy LDR Yeesal at Benno bi nga xam ne suñu parti nekk na ci membre du parti coalisé. Donc su fekkee da nga fa doxantu nga gis engagement bi jeunes yi am, bu ndaw ñi am et consort, li ko waral lii rek la, puisque waxante dëgg, jàkkaarloo ay séance dul jeex du xaaj, muy guddi muy bëccëg, ku nekk di wax bëgg-bëggam, et ñu xool nag naka la ñu mën a àndee si fi nga xam ne moom laa jëm, muy élection yi nekk suñu kanam. Donc su ndaw yi taxawee taxawaay engagement plein d'énergie, c'est parce que dafa am lu ñu bëgg, te li ñu bëgg ñu bokk kook man, parce que su fekkee Yàlla sottil na ko, maag ñoom ñoo dëkk, soxlawul génn quartier bi naan dañuy ñëw seet si ma. Mun nañ ma gis guddi, mun nañ ma gis bëccëg, parce que maag ñoom ay fanaanandoo si quartier bi, ñoo yeewandoo si quartier bi. Donc seen engagement ak détermination loolu rek a ko waral pour mën a sóobu nag si li nga xam ne moo ñuy nag, puisque du yomb, voilà.
Du yomb, dëgg la. Waaye doo sa complicité ak jigéen ñi, Maanaam ni mu rataxee, ni mu ni, maanaam boo nee Doudou Keita ñëpp jóg. Man loolu secret bi lan la?
Secret bi mooy jéem a gëstu xam lan mooy tawatu jigéen ñi, teel si taxaw nag, di ànd ak ñoom, di jóg di daanu. Fu ñu ma soxlaa gis ma, fu ñu amee problème gis ma. Li si gën a am solo nag mooy li ma teg seen loxo pour ñu si daan seen doole si seen ñaq. Loolu moo gën a am solo. Moo tax soo waxee rek jigéen ñi ngay dégg benn kàddu gi, puisque man loolu moo ëpp solo ay milliards ak milliards ak milliards. Jox ma loo xam ne dinaa si jëfandiku sama loxo, di si mën a daan sama doole si sama ñaq, pour que ñu mën maa respecter, ñu mën maa jox sama gëdd, man maa teg sama place. Mais toujours di tàllal loxo, jox ma, jox ma, jox ma, su yàggee jéppi, dañ lay jéppi, dañ lay sofantal. Suñ la seenee ngay ñëw sax ñu ne mu ngoog dikkati na. Man nag loolu dama koy bañ ci sama diggante ak jigéen ñi, ci sama diggante ak ndaw ñi. Li may ji daal sama diggante ak ñoom mooy su ma amee xam-xam bi ma Yàlla jox, am moyen yi ma Yàlla sama borom jox, naa xool ni ma koy bokk ak ñoom, te ndimbal bi doon loo xam ne ñoom ñooy si jëriñoo directement si te si seen ñaq, te du doon si sama ñaq man, voilà.
Vraiment ku dégg kàddu yi xam ni kàddu kilifa la, ku dégg kàddu yi xam ni kàddu ku gëm askanam la, ku gëm ndawam la, ku gëm ay jigéenam la, ku gëm ñi mu dëkkal la, et puis kàddu ku gëm Kër Massar la. Ah, sa dernier mot, doyen, mais xam naa du doon sa dernier mot sax, mais ndax ñi ngi daje ci kanam léegi li comme dañ laa bett fii ci kër gi.
Waaw, sama dernier mot rek balaa ñuy dem, puisque soo gisee nanguma xuus loolu si mbir yi, c'est parce que dans quelques minutes alors dinaa génn wuyu ji askan bi nga xam ne maa leen woowlu. Waaw, askan bi ma wuyu si, dinaa génn jàkkaarloog ñoom, am lu ma teg seen loxo loo xam ne lu ñu mën a gëm la, lu ñu mën a jàpp la, lu muy doon dëgg pour fi ñu jëm. Alors su boobaa nag daañu gën a mën a xuus si mbir yi, mais pour le moment lii daal laa mën a wax. Di leen sant, di leen gërëm si ñëw bi ngeen ñëw sama kër pour au moins mën a rocc ci quelques mots si man. Alors balaa may dem si grand public bi, maa ngi leen si sant, di leen gërëm, di leen wax nag à tout à l'heure, incha Allah.
Jërëjëf doyen, jërëjëf, jërëjëf. Di wax ni Kër Massar bàyyi leen ko xel. Ah, surtout Soundiata Keita baa ngi nii, jàmbaar jaa ngi nii, man gaynde gaa ngi nii, gaynde Kër Massar gi amul caaxaan. Li mu la wax lu la gëm, du waxantu, du defantu, du jàppantu. Ah, ku wedd li may wax, doxantul fii ba unité 6 tey jii. Yéen ñi may seetaan live Facebook en direct, maa ngi leen di ñaan ngeen yokkal ñu ay kër yu bari, ndax tey suñu invité moo ko jar, muy kan? Doyen Doudou Keita. Di leen wax ni nag man maa leen jox rendez-vous ci kanam, Mor Ndiaye et le groupe Jàmbaar en live, en live. Tey ku bëgg a gis show, bëgg a gis live, na nga ñëw unité 6 ci ginnaaw bayaalu pharmacie bi. Léegi à partir de 16h30, ndax 16h jot na, bu ñu jógee fii foofu lañu jubal si. Orchestre baa nga fa, xale gars yi installé nañ lépp, ñuy xaar kilifa gu mag gi mu ñëw def déclaration, wax ak àdduna, wax ak askan wi, wax ak waa Kër Massar. Ah, di ñaan waa Kër Massar rek ngeen déggoo ko ak xel te jàppale ko te xam ne seen doom la. Kilifa la goo xamante ne lu mu am Kër Massar la koy indi, lu mu am Kër Massar la ko yéene. Fu mu mën dem drapeau Kër Massar lay flotté, te fu mu dem Kër Massar lay xeexal. Waaw, am jëmm ju mel noonu nag yombul. Am kilifa goo xamante ne day fàtte boppam ngir gox bi yombul. Ah, Yàlla na ko Yàlla teg loxo, Yàlla na ko Yàlla jàppale, Yàlla na ko Yàlla suturaal, Yàlla na Yàlla dëgëral taxawaayam, Yàlla na Yàlla leeral yoonam ci barke Seydina Mohamed. Ah, ba ci kanam. Waaye nag mënuma ñàkk bañ a dem, ndax am na ko fi nekk ci salle bi ku ñu fi fekk, muy Casimir Zale. Casimir mënu deux mots, xam naa ni nag bëggoo wax, Mais il faut, mais mënut a ñàkk fa nga wax sànni deux mots rek ci doyen.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, te di rafetlu émission bi, ndaxte nit amul lu dul ay nit, te ku am ay nit lu mel ni nga mën a am. Nit ki toog xalaat lu rafet ne rafet loolu naa dem defal ko sama kilifa, sama grand, sama xarit. Kon maa ngi leen ciy remercier bu baax a baax yéen ñi ñëw tey pour émission. Léegi lu ma mën a wax ci moom rek, yaakaar naa bu dee expérience am na ko, ñi ñi dinañ ko découvrir du yàgg. Bu dee expertise xam nañ ko, bu dee gëm liggéey gëm na ko. Te yaakaar naa tey loolu rek a manqué pour que lu ñu bëgg muy sunu gox, muy Kër Massar Nord, mu mun a jëm kanam. Te nga may ma rek ma daaneel, parce que 2014 maa ngi woon ak moom